Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ki ñu dippee Bougane Gueye Dany kenn dàqu koo wax li nga xam ne du dëppoog lu am. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne bu nit toogee di sosal beneen nit, même bu fekkee ne kookee lu muy wax xaajul bay dëppoog lu am, ne si li ni mel danga ciy am tut ndax loolee du la concerné. Waaye nee nag kii di Bougane Gueye Dany daa wax ci moom li nga xam ne da koo leer que ne loolee dëppoowul ak lu am. Ne kookee di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba mu demee di amal umra moom ak ki ñu dippee Kilifa ak Karim Xrum Xaq, ne kookee daa génnoon daal di wax que ne état bu bees bu fi nekk moom moo leen paasal, moom moo leen yóbbu Màkka ngir ñu daal di fay amali umra. Ne si li ni mel nag kookee di Bougane Gueye Dany kàddu yu mu yëkkati xaajul bay dëppoog lu am, ndax ne moom ak Kilifa ak kookee di Karim Xrum Xaq ki ñu dippee docteur Diallo moom moo leen yóbbu Màkka. Ne kookee di Bougane Gueye Dany nag lu mu dirigé des médias, daal di am akub télé, daal di am akub rajo, daal di am akub journal, ne ku xool ci li ni mel da ngay fokk ne kookee di Bougane Gueye Dany bokk na ci ñu gën a informé ci réew mi di Sénégal. Waaye ne en réalité kookee di Bougane Gueye Dany xamul dara luy xew ci réew mi di Sénégal. Ne kookee bu amoon dal tuuti rek dina daal di xam na ki ñu dippee docteur Diallo moom moo ko yóbbu Màkka ngir mu daal di fay amal akub umra, ndax ne toog na ci plateau Sénégalais yépp di ko dégg mu daal di wax li ni mel. Ne kookee di Bougane Gueye Dany ñàkk di jot ay information daal dina ko yóbbu ba ci niveau boo xam ne bu gisee sax akub vidéo ci réseaux sociaux yi muy ŋàññ régime bu bees bi te exploité loolee daal di koy andi ci place publique bi. Ne li ni mel moom moo sababoon kookee daal di génn daal di wax que ne première dame daal dinay sol akub saak bi nga xam ne 3 millions de francs CFA lay jar. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Cheikh Ousmane Touré di akub chroniqueur bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal daal dina yëkkati ay kàddu daal di dëggal kàddu yu ki ñu dippee Imam Dramé yëkkati woon, te muy que ne waa régime kookee di président Macky Sall jébbaloon nañ ko lu tolloog 1 milliard ngir mu daal di trahir kookee di président Ousmane Sonko. Si li ni mel kookee di Cheikh Ousmane Touré ne ci milieu chroniqueur bi muy yëngu boo gisee ñu bëri si ñooñee di ŋàññ kookee di président Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi, kookee accès au pouvoir ñooñee continuer di ko ŋàññ, moom mooy que ne ñu bëri si ñooñee dañoo jëloon akub xaalis gu bëri daal di leen koy jébbal, daal di leen di corrompre ngir ñuy yàq deru kookee di président Ousmane Sonko. Ne si li ni mel nag moom da cey dund expérience bi, ndax ne ci réewu Sénégal jébbal nañ ko ba tàyyi xaalis ngir mu daal di jibal ay kàddu yi nga xam ne tey défavorable kookee di président Ousmane Sonko. Mais exemple bu muy joxe moom mooy que ne kookee di président Macky Sall ginnaaw ba mu bëggee forcer Sénégalais yi ak troisième mandat, ay responsable APR ñoo gisanteeg moom daal di koy wax que ne lu ñu lay laaj du mooy nga ñëw daal di transhumé daal di ñëw ci parti bi ñu dippee APR, waaye lenn rek la ñuy sàkku ci yow moom mooy que ne boo toogatee ci plateau yi bu ñu waxee nga ne troisième mandat wu kookee di président Macky Sall moo ngi dépendre ci conseil constitutionnel. Ne kookee di Cheikh Ousmane Touré na daal di wax que ne waa conseil constitutionnel rek ñoom ñoo mën a tranché jëmale ko ci troisième candidature kookee di président Macky Sall. Ne si li ni mel nag xaalis gu bëri gu takkoo takku lañ tegoon ci table bi ngir muy jubal kàddu yi ni mel, waaye ne dafa bañoon ba daal di tëdd ci suuf. Ne li ni mel moom moo sabab laalul woon ci xaalis boobee ñu ko proposé woon. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Abdou Karim Diop di procureur de la République ci réew mi di Sénégal, tey ginnaaw ba muy déglu ki ñu dippee Ahmed Suzanne Camara ci kàddu yu tegginewut yu mu jëloon daal di koy teg ci ndoddu président de la République bii di Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, te kookee di Ahmed Suzanne Camara daal di jàkkaarloog moom daal di koy xamal que ne kàddu yooyee mu yëkkati woon rëccuwu ci dara, dawu ci yotaa, tey la ko gën a mën a waxaat. Kookee di Abdou Karim Diop en tant que procureur de la République et maître des poursuites.
Daal dinay jël dossier boobee daal di koy criminaliser. Maanaam kookee di Abdou Karim Diop ne ki ñu dippee Suzanne Camara lum deedee nañ ko tëj 10 atu kaso ci réew mi di Sénégal. Lu kookee di Abdou Karim Diop amal nag, képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne loolee nekkul ci logique gu jub jubal jubanti bu kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal. Lu sabab lu tax ñu wax leen ni mel moom mooy que ne kookee di Abdou Karim Diop, ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall nekkee woon président de la République, fi la jàppoon ki ñu dippee Fadilou Keita te mu bokk ci parti bi di Pastef, ndax kookee dafa amaloon benn publication Facebook daal di ciy samp laaj, daal di koy jëmale si ndax frère am bi ñu dippee Didier Badji kooku dañ ko rey waaw wala déet ci réew mi di Sénégal. Te si li ni mel, kookee di Abdou Karim Diop moo ci toppaloon kookee di Fadilou Keita, daal di teg ci ndoddam li ñu dippee terrorisme, daal di teg ci ndoddam li ñu dippee atteinte à la sûreté de l'État, daal di teg ci ndoddam li ñu dippee association de malfaiteurs financée par une entreprise terroriste ak yeneen xeetu tuuma yu diis, ba noppi daal di koy tëj lu tolloog presque un an ci réew mi di Sénégal. Ci mbir moomee nag, ñun dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon xeex jëf joojee Abdou Karim Diop amaloon jëmale ko ci kookee di Fadilou Keita, ndax dañoo gisoon que ne xeetu tuuma yu mu jëloon daal di koy teg ci ndodd kookee dëppoowul ak luñ koy jiiñ benn yoon. Kookee di Abdou Karim Diop nag même jëf la jëlaat daal di koy teg ci ndodd ki ñu dippee Ahmed Suzanne Camara. Kookee di Ahmed Suzanne Camara nag, kàddu yu mu yëkkati ñun rafetlu wuñ ko te dañoo jàpp que ne tamit dañ ko cee war a daan, waaye sëgam akub délit la def, nañ ko daan ci akub délit. Waaye kookee di Abdou Karim Diop bu jëlee akub sénégalais bu def akub délit bu ko daal di yóbbu ci domaine crime, kookee day violer ak ak yelleefu sénégalais. Li ni mel moom moo sabab cautionné wuñ tey, cautionné wuñ suba loolee mu amal daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Ahmed Suzanne Camara. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Amadou Chérif Diouf mi nga xam ne moom mooy lijjanti finance ci biir parti bii di Pastef, ginnaaw ba ki ñu dippee Thierno Bocoum génnee daal di wax que ne kookee di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye nañ andi ay leeral jëmale ko ci xaalis bi nga xam ne moom lañ fayoon ci hôtel bi ñu dippee hôtel Azalaï, di hôtel bi nga xam ne foofee la kookee di Ousmane Sonko jibaloon ginnaaw bañ ko bàyyee ca Cap Manuel, waaye tamit nekk hôtel bi nga xam ne foofee la kookee di premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kookee di président Bassirou Diomaye Faye séjourné woon balaa ñoo dem palais de la République. Kookee di Thierno Bocoum mu waxoon moom mooy que ne na ñaar ñooñee génn daal di leeral ndax ci hôtel boobee alalu sénégalais lañ ko daal di fayee wala beneen alal lañ ko daal di fayee. Si li ni mel nag, ki ñu dippee Amadou Chérif Diouf mi nga xam ne moom mooy lijjanti finance ci biir parti bii di Pastef daal dinay génn daal di xamal sénégalais yi que ne xaalis boobee waa parti bii di Pastef ñoom ñoo ko daal di fay hôtel bi ñu dippee hôtel Azalaï, ne xaalis boobee xaalisu patriote yi la, patriote yi ñoom ñoo cotisé ñu jël ci xaalis boobee daal di koy fayee hôtel bi ñu dippee hôtel Azalaï. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha Allah.